Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Gannaaw taw yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci aljuma ji ñu weesu, moom njiitu réew mi, Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dem na yenn ci bërëb yu nga xamante ni daal nag ñoom la ñu gën a nemmeeku daal ab mënd gannaaw taw yi nga xamante ni nag jaar na fi barki démb ci aljuma ji, ay nit yu bëree bëri daal di ci loru. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bàyyi lépp lu nga xamante ni nag jàppoon na ko, ànd ak yenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay jëwriñam nag ngir amal ab constat ci li nga xamante ni moom moo xew. Bokk na ci ñoom daal ka nga xamante ni moom moo le ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique, muy le général Jean-Baptiste Tine, ak dem saa nag ka nga xamante ni daal moom moo di Cheikh Tidiane Dièye. Moom njiitu réew mi nag daal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dem nag daal di xam ne que nag daal jëwriñ ga nga xamante ni moom lañ dénk mbirum assainissement daal dina jël lépp lu nga xamante ni nag ay matukaay yu mucc ayib la ngir nag fexe daal ba askan wa nga xamante ni ñoom ñoo loru ca mën na mooy daal gina itam nag mën a nekkaat daal ci confort bu itam nag jaar yoon. Waaye tamit daal nag yenn ci ay gox goxaat yu nga xamante ni daal nag jàpp nañu ko nag loolee ne nekk na nag ay gox yu nga xamante ne nag place ndox la, dinañ fexe daal ba itam nag évacuer ña nga xamante ni ñoo fa nekk. Moom njiitu réew mi démb daal ci itam visite boobee nag, li mu xam ne rek moom moo daal dina am ab projet bu nga xamante ni daal projet de restriction des zones lañ koy tuddee. Lool nag li itam nag li mu nar a jure moo daal bépp gox bu nga xamante ni nag jàpp ne nag loolee ne ab place ndox la, dinañ fexe daal bi nag daal di tuxal seeni ay borom ñu jóge fa, ñu xool ana nan la ñuy def itam nag ak bërëb yooyu ne. Mbokk yi, ba tey rek ci taw yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diwaanu Ndakaaru Njaay daal, taw yooyee saa itam nag moom moo waral hôpital bii ni di hôpital Philippe Maguilen Senghor da itam daal nee nag jamono bii mi ngi ci biir ndox mi, ndax daal nee nañu ndox mi dugg na ba ci biir biir. Fexe itam saa nag ba itam nag daal di nangu yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni ñu ngi foofu. Loolu itam daal nag nekkaat beneen ab njàkkare bu nga xamante ni nag askan way itam nag nekk foofee ne nga xamante ni moom moo di ca gox goxaat yi daal di sàkku rek ñu gën leen mën a dimbali ci bërëbu fajukaay yooyee ne ngir mu mën a nekkaat daal ci itam nag ay anam yu mucc ayib. Mbokk yi, mbënd moomee ne nga xamante ni nag moom moo daal di am ci diwaan Ndakaaru yaay def sax, keneen ki ci àddu rek moom moo di moom mi fi nekkoon ilimaanu jëwriñ ñi di Amadou Ba, di ancien premier ministre ci nguur Macky Sall. Moom daal nee na itam daal gis nañ nag toq toq yi nga xamante ni daal dem na ba daal di itam nag am doole fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ay itam nag njaboot yu bëree bëri daal di ci laru wala daal nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di kii di Amadou Ba daal li mu jàpp itam daal moom moo di nag mbir mi du liggéeyu benn fan, du liggéeyu ñaari fan. Li ñu war itam def ren moom moo daal fexe nag ba itam nag renforcer lépp luy infrastructure d'assainissement ba ëllëg ci biir daal fii ak ay at Sénégal dina mën a dem nag ba tàkkalikoo ak lépp lu nga xamante ni daal dafa daal di lié ak lii di mbënd mi. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi daal ay borom kër yu bëree bëri ñu ngi ci njàkkare di xaaret nguurub Sénégal dimbal leen ci ay solution ba ñu mën a jege ci biir itam nag ndox mi, ndax saa am na ci nag ay kër yu nga xamante ni daal daanaka saa seeni ay borom seeni ay bagage noonu la ko ndox mi daal di itam nag yàqee yàqee ba itam saa ñoom jamono bii amatuñu fenn fu nga xamante ni mën nañ faa fanaan. Mbokk yi, ñu itam rek daal di addu daal ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum màggal Touba. Ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa Brigade nationale des sapeurs pompiers, ñoom itam daal nga xam ni nag def nañu liggéey bu mucc ayib ca dëkk bu sell boobee ca diwaan Touba Mbacké ngir nag assurer la nga xamante ni daal moom moo di sécurité ak itam nag médical itam nag bi nga xamante ni daal moom moo ñeel ñii itam nag doon dem màggal, rawat itam sax nag yenn ci accident yi. Ñoom nag li ñu xam ne daal ci seen bilan bu mujj rek moom moo di 33 nit daal daal nañuy ñàkk seen bakkan ci 679 ci ay intervention yu nga xamante ni daal nag ay itam nag fànn yu bëree bëri la. Neen daal nag loolee daal itam nag nee nañu 341 sax ci ay itam nag intervention. Loolu lépp daal, accident yooyu yëpp daal moom moo di accident de la circulation, maanaam daal diggante ay oto ak itam nag moto yoo xamante ne daal dafa daal di mbëkkante ci seeni biir daal. Ne nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier daal itam nag wane nañ nag la nga xamante ni moom moo di bilangu rek bi daal moom moo gën a itam nag diis loolu bilangu màggal Tuubaa bi nga xamante ni moom moo daal di weesu woon. Bokk na ca la nga xamante ni daal nag moom moo ko daal di andi nag moom moo di nag neneen sax li nag ay excès de vitesse ak itam sax yenn ci ay taw yi nga xamante ni daal nag ñoom chauffeur si dañ doon daw ci biir taw bi nag waral daal mu andi tey jii nii ab njàkkare ba sax ay bakkan daal di ci rot. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu ci accident bi nga xam ne itam nag daal dinay am démb ci samedi bi yemoon ak 16 ci weeru août atum 2025 waxtu tisbaar foofee ne ca commune bu Thiadiaye. Neen daal 20 nit ñoom ñu jëlee ay gaañu gaañu.
yu méttee méttee métti itam sax neen sax ba ñu daal leen di yóbbu fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu fajukaay yi nga xamante ni moom moo gën a jege. Beneen accident itam bu mel noonu itam nag daal di am démb itam nag ci samedi bi daal ñeel daal benn camion bu nga xamante ne nag dafa yaboon lii di ay matériel de construction. Moom nag itam nag moom moo daje daal ak benn minibus ba sax ñeenti nit daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan ci saa si. Itam sax itam nag 11 nit yu nga xamante ni daal dañ koy daal di jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti gannaaw sax bi nga xam ne daal nag nee nag mbir mi am na daal nee nag ñii di militaires yi ak itam sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa sapeur pompier, ñoom ñoo itam nag assisté mbir nit ñi ci tàng tàng wi. Ñu bëri itam sax ñoom nag neen sax yóbbu nañ leen fële nga xamante ne nag moom moo di ca l'hôpital bu Mbour ngir nag itam daal ñu amal ci ñoom ay pàcc. Waaye daal nag neen nag bokk na ca la nga xamante ni daal moom moo andi accident yooyee mooy daal ab oto boo xam ne nag neen sax dafa bëri woon ay panne ba sax dafa waroon itam nag dem ci ki nga xamante ni nag moom moo di mécanicien yi, waaye sax mujjeewul àgg ci yoon bi. Lu ci mën itam daal nag mbokk yi, ña nga xamante ni daal jamono bii ñoom ñu jëlee ay gaañu gaañu yóbbu nañ leen fële nga xamante ni moom moo di l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour. Mbokk yi, dañ koy tëjee rek ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag jamono bii ci diwaanu Kees kaay la nekk di xew. Mu di nag ab benn kër bu nga xamante ni daal nag seeni ay borom daanaka ci njàkkare lañ nekk. Kër goo nga xamante ni nag dafay jékki-jékki rek di tàkk, xamuñu lu koy taal itam sax dem nag way dem sax itam nag di tàkk ci kaw ab mag bu nga xamante ni nag toll na ci 80 at ak lu teg. Neen daal loolee ne depuis 2011 ba tey mi ngi doon itam nag am foofee ne ca kër ga. Ba tey nag mënaguñoo xam la nga xamante ni moom moo di véritable cause yi. Ba tey itam daal nag nee ñoom daal façon nit bu nekk rek ñëw na fa itam nekk ne leen loolee mën na koo fàcc, waaye tey jii nii la Waalo mën a aay ndax saa nag neen sax loolee nag dem na sax ba itam ñoo mu jëlee seen ay bagage dénkaane ko kër jàmbur. Bagage yi daal dafay daal itam nag sax ci kër jàmbur yooyu jàpp ne daal nag ñoom jamono bii njàkkare lañ daal di am. Lu ci mënti am daal nag ñuy sàkku anakan moo mën a saafara jàngoro boobee ne nga xamante ni moom moo dal seen kër googee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey niñ leen ko junjee ci suñu jeexintalu xibaar yi, dañuy dem ci diwaanu Thiès kaay. Ci diwaanu Thiès kaay nag mbokk yi, dafa am benn kër bu nga xamante ni mu ngi ci quartier Daaru Salaam. Kër gi daanaka nee nañu 50 at ña fa dëkk am nañ ko fa, waaye daal depuis 2015 ba tey daal kër gi dafay jékki-jékki rek di tàkk, kenn xamul ana lan moo koy taal. Ba sax dem na ba borom kër ga di kili di seen baay toll nag 80 at, jamono bi dafa feebar mënul dara, waaye day jékki-jékki moom sax yére yi nga xamante ni daf koy sol di lakk. Mbokk yi, déglu leen jafe-jafe yi nga xamante ni waa kër gi jamono bi ñu ngi koy dund.
Na ngeen def, yéen ci jàmm. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, xëy na ñi gën a ki gën a mag ci kër gi daa génn, mais fi toogoon moom mooy wax.
Tur bi naka la?
Man Fatou laa tudd. Waaw.
Dëkk Daaru Salaam Thiès.
Waaw, man fi laa juddoo. Maa ngi topp si Abu si sax fi la juddoo. Yàgg nañ fi, bu ñu fi amul 50 ans it am nañ fi 40 ans yi tegal. Waaw, mais lii daal 2015 la fi commencé feeñ daal.
Lan la maanaam lan moo xew
Maanaam day jékki-jékki rek néeg bi tàq, matelas yi tàq wala yére yi, noonu daal lay def. Boo génnee it day topp ba si ëtt bi, foo teg mu tàkk. Léeg-léeg sax dañ daan dénkaane sax si kër yi njàkkaar lool, affaire bi fekk ko fa taal ko.
Maanaam moom daal lépp luy bagage ci kër gi daal bu da koy
Maanaam matelas daal, yére daal da koy taal, moom daal day yàq rek, day taal rek. Paa bi sax da doon toog mu taal yére yi si kawam. Paa bi day jékki-jékki yuuxu daan ne ñëw leen, ñëw leen, suñu sottee ndox mu fay, nga yëkkati fekk yaram bi ñor. Nga bu ngeen paree sax après naa leen won kii cicatrice yi. 2015 daal la fi commencé feeñ daal. Boobaak léegi sonal nañ torop. Fu ne nag dugg nañ fa, lu ne def nañ ko, lu ne ñàkk nañ ko ci. Ñun daal ku ñu dimbali daal dindil ñu ko mu bañu ñu toog tranquille, loolu lañ bëgg.
Mais loolu lan la exactement? Maanaam lii lan, maanaam dafa am lu koy taal lu mel ni genre, maanaam ñi fi ñëwoon di ko xool lan la leen wax ba xam lii maanaam rab la wala jinne la wala?
Dañ leen ñii dañ naan la jinne la, ñii naan la dafee njaboot ak fi la dëkk ak lu ne daal ñu la koy wax. Suñ la joxee garab ne la ñëwal def, bu toogee tuuti ñëwaat. Fi mu ne nii bi mu gëjee ñëw kooru daaw ba lay paase la gëj a ñëw. Léegi presque at rek ak ay weer la toog.
Ñëwul. Fi mu ne nii mu ñëwaat. Da ngay toog ba sa xel sax danga naan lii dootul ñëwati. Da lay bett. Dangay jékki-jékki rek saxaar di la xeeñ. Da ngay toog sax ci biir semaine bi nii nga jékki-jékki saxaar di la xeeñ, nga dugg ci néeg yi xool xool doo gis dara. Mais bu ko defee ay 4 jours, 5 jours rek da ngay jékki-jékki rek benn jour nga yeewu rek benn néeg di tàq. Soo dawee di fay fee bala ngaa pare beneen néeg bi jël, nga daw fay foofu beneen néeg bi jël, noonu lay def. Nga rawale bagage yi génne si ëtt bi teg, toog tuuti nga gis fee di jëf-jëf yi di tàq. Sonal nañ trop ba si ginnaaw Yàlla moom wax dëgg Yàlla ñun daal kuñ ko dindil daal mu bañu ñun moom xamuñu lan la wax dëgg Yàlla.
Mais ngeen nekk ay njaboot loolu tamit ak itam xale yi kër gi itam nag yooyu maanaam noo leen ko dundee exactement?
Metti ba bëgg a dee la def kay, metti ba bëgg a dee. Ñu nelawatuñu noppalootuñu. Ñu ne ko nelawatuñu noppalootuñu waaw. Sama mag bi sax xanaa lim fi nekk tax mais kon sax abu du xëy fi lay toog. Fi lay toog di xool paa bi di garder paa bi.
Ndax paa bi tam nag yaakaar naa war naa am ay 80 at ak yooyu.
Waaw, war na kaa am kay.
Te moom daanaka day tëdd rek.
Day tëdd rek waaw. Moom fi mu ne bu yuuxoo nii yow yaay ñëw wàllu si ko mais mënut a jug daw mënul dara boppam waaw ndax magal na. Te daa opéré woon. Ñun daal kuñ ko dindil te Yàlla tax borom xam-xam bu ko mën a faxas mu génn fi bañu ñun loolu lañ xam ndax ñun suñu kër gi lañ am. Amuñu feneen fi lañ xam.
Dafa mel ni daal itam tey jii dafa mel ni saa yéen ñemeetu leen bàyyi ay matelas ak ay meuble ci seen kër gi, loolu moo tax daanaka kon ngeen génne yëpp.
Waaw, guddi gi gis nga ay mbàjj ak ay sër la ñuy lal tëdd. Ñemewoo sax tëral xal ba xale bàyyi ko fi mu ne nii booy dem wanag ba danga naan xale kaay toog fii xoolal ma nga daw ñëwaat ñemewoo daal dem dem bu sori.
Mu mel itam nag yow kilifa nga fii ci kër gi waaye daal mbir mu doy waar moo fi am. Mbir mi nan nga ñu ko mën a expliquer ba ñu seetaan mën ko comprendre?
Waaw, lii de ci at yi ñu génn jàppatuma at bi mais ñoom jàpp nañu at bi 2015 daal. Man Fuuta laa nekkoon, ci at yëpp Fuuta laa nekk mais dañ may woo ne ma kër gaa ngi lakk te lakk bi lakku genre sabotage lay def, day lakk fii ñu fay mu ñu lakk fee. Xam naa ni gis ngeen ko sax ci matelas yi. Bu demee ba mu jeex ñu pentiraat kër gi defaraat duggalaat ay yeneen matériel.
Jënd ay meuble ak yooyu.
Waaw, jëndaat ba defaat ba installé ba pare mu lakkaat ñu yenuwaat yóbbuwaat sànni. Noonu la dëkkee. Li ngeen gis ni lakk-lakk yi ci kër gi yu bagage yu bëri dañ ko yab ci oto sax yóbbu dem sànni ji ko daal. Mais nee nañu nag al seytaane la. Am na ñoo xam ne dañ naan mën nañ koo dindi ñu indi leen ba fii fay leen 50,000, ñii 20,000, ñii 10,000, ñii 10,008. Ah, après mu dikkaat du mot sax weer. Am na koo xamante ni barki Dembo Njaay la fi jóg, 10,000 lañ ko fay mais dafa dem rek mu commencé waat mais amul lépp luñ fi deful daal. Waaw, moo tax yëf yu doy waar la daal. Moo tax nag ñuy ci sàkku ndimbal rek ak nu mu mën a génne, bu dee xam-xam la, bu dee aussi doole loo xamante ni nit mën na koo kii ba ñu kii ci daal, mën cee jëfandiku daal. Bu dee it dëkkuwaay beneen aussi lépp daal soxla nañ ko parce que xale yi sonn nañu te mag bi xam naa woon nañ leen mag bi kilifa gi.
Moom ñaata at la am?
Moom war na am léegi 80 at ba 90 at daal. Waaw, affaire bi temps en temps da koy singali lakk fi mu toog. Yaram yi wanuñu leen ko. Yaram yi.
Waaw, dinañ ñu ko wan.
Waaw, yaram yëpp dafa lakk. Day koy lakk ñu fay ñu lakk. Léegi-léegi maa ngi leen wax root leen paan yi rek tegu.
Ndax à tout moment kon mën na lakk daal.
Keroog 10 yoon la lakk ci benn bis.
10 yoon ci benn bis.
10 yoon ci benn bés. Même tey suba lakk na, mat la bee lakk na fi mu ko nekk. Dama nekk ci biir di wird rek ba ma affaire bi xeeñ ma, ma daw génn rek fekk mat la bi nekk ci suuf mooy lakk, ma jël satala ndox def ci. Boobu ba léegi maa ngi kii, man dama waroon a ñibbi sax mais ni muy lakkee te xale yu jigéen yee fi nekk ak mag ñi rek moo ma tax a toog, mais Fuuta laa war a dellu nii ci fan yi. Waaw, mais moo ma fi téye nii daal.
Mais moom daal itam tamit maanaam même bu dee bagage day génn ci kër gi dem, bagage yooyu mën na koo dab lakk ko foofu.
Waaw, dénkaane nañu même suñu kër dëkkandoo gi. Keroog maa ngi fa dem di ko ziar, seen kër gi yëpp a demoon màggal ma, moom rek a fa desoon, ma dem fa di ko wéttali, mu may woon sax niñ fa dence woon bagage yi, affaire bi fekkaat ko fa lakk ko.
Bu yàggee tamit kon day xaw a métti.
Waaw, ba waa mbedd mi ñoo yëg saxaar si. Ñun temps en dañuy toog fii sax ba mu yàgg ñële waa ginnaaw kër gi ne ñu eh yéen seen néeg baa ngi lakk, seen lii a ngi lakk, ñu doog a ñëw defaat ci ndox.
Affaire bu doy waar la.
Mais mosoo leen woo sapeur itam?
Non, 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 ah man de man maa ngi koy doog a fekkee nii waa koñ bi, même ci base bi ci kaw kaw da day yéeg ba foofu lakk ko. Garab gi nekkoon fii bi ñu gor, guddi da ngay toog garab gi ñu mu lakk. Lu yéeme daal.
Moom daal lépp lu bokk ci kër gi def.
Waaw, daf koy kii, même boo jëloon morceau temps en temps nga wéq ko fii sax, mën na di ko fekk fu lakk ko daal. Moom daal lu yéeme la daal.
Mais yéen li koy lakk itam, maanaam waxuñu leen ba xam lii rab la wala jinne la wala lan la?
Ah ñoom, ñun moom suñu famille amul sax ay mbiru rab. Ñun moom amuñu ay mbiru rab, mais dañ naan rek ay seytaane la, seytaane la ku ñëw ne aussi mën naa koo dindi. Te bagage yi nga xamante ni moo lakk, lu tax fekk gënu leen ko fee fekk yenn bagage yi? Dafa am ku fi ñëwoon keroog ne lépp lu lakk dindi leen ko, ñu yab ko fii ci oto dem sànni ji ko. Man leen nag lii du solution, lépp lu lakk dindi leen ko mënta ne. Parce que Affaire bi dafa dem ba jàpp seng yi, seng mënoo koo dindi.
yàggee lépp jeex.
Yenn lal yi lakk, yenn matériel yi la commencé lakk, mënoo koo dindi, mënoo koo yóbbu sànni. Mais jour boobu lépp lu ñu la ñu buub fii yóbbu, yenu def ci oto yóbbu sànni ji ca mbalit mi. Waaw, da ngay toog sax wëlis bi comme nii wëlis bi tëjoo, fekk wëlis baa ngi lakk ci biir, wëlis baa ngi lakk ci biir muy xeeñ, ngeen di yéemu ci Yàlla ba mu yàgg ngeen ubbi wëlis bi fekk jëre yëpp yàqu na. Waaw, wëlis bu xonq bee ngay gis ci ginnaaw noonu la demee. Moom da ngeen di toog nii ba mu yàgg rek muy lakk. Waaw, ngeen dem fay feneen lakkaat, ngeen dem fay feneen lakkaat, waaw.
Moom daal kon léegi daal kon solution bi daal moo di kon ngeen am koo xamante ni Yàlla baaxee na ko ci te itam mu nekk nit ku sérieux ñëw dindi leen ko une bonne fois.
Waaw, moom fu ndimbal mën a jógee rek après daal moom daal lañ soxla ñu.
Moom daal ndimbal ci fànn yëpp, ku leen ko mën a dindi wa itam nag ku leen mën a dimbal saa ngeen am dëkkuwaay bu ngeen dëkk.
Waaw, parce que sonn nañu te man xale yi jigéen rek ñoo nekk ak mag mi, moo tax sax ma des fi man. Moo sax ma obligé des fi, bàyyi dëkk ba toog nii, waroon na liggéey. Léegi dama naan xale yi dem leen xëy, maay nekk ak jigéen ñi di fu fay ma daw réagir.
Mais loolu tamit dina xaw a doy waar ci borom kër war a itam liggéey andi ci kër gi liggéeyatoo.
Waaw, liggéeyatoo yi nii rek laa toogee, damay dem rek di wër temps damay dox sax ba bu ma tëddee pour jóg sax problème la.
Parce que da ngay sonn.
Néegi benn matériel bu ngeen duggee ci néeg benn matériel desatu fi, lépp la ñu génne, lu ñu sànni ji ñu sànni ji, dara desatu fi, ay xottu néeg rek ngay gis. Waaw, bagage daal la bañ ngeen dugal ko ci biir néeg bi. Temps en day fekk sax fi ngeen ko teg nii, matelas yi fi ngeen ko teg mu lakk ko. Keroog matelas bi muy taw xiin di taw, sama rakk bi jël matelas bi dugal ko ci biir, bi mu koy dugal di jëlaat beneen bagage dikk fekk mu tàkk, ñu mujj ko génne, boobu ba léegi duggaatul. Waaw, man leen ah kon matériel yi bàyyi leen ko ci biir, yéen ngeen seelu ci biir.
Kon nii daal kon ñooñu daal kon ci ndes la ñuy tëdd daal, dañuy lal rek tëdd darab mbaa dara.
Boo duggee di nga gis lépp, matelas yaa ngi nii, teg nga ci say bët, teg nga ci seen ay kii, ay saaku la yu ñuy kii wala ay mbuus wala yu mel noonu daal. Waaw, man sax da man sax man maa ciy tëdd sax ci matelas yoo xamante ni gis di ngeen ko gis ci biir ci pantre bi. Waaw, waaye kenn ñamewut a tëdd ci matelas, kenn ñamewut a tëdd ci sagar, kenn ñamewut, waaw.
Kon daal bu leen Yàlla mayoon kër nii kon di ngeen jël.
Waaw, moom kay dinañ jël, moom la ñu gën a bëgg sax, parce que man loolu laa doon wax xale yi, te aussi sama kilifa yi ma ci waxtaanal yëpp dañ naan bu ngeen mënee wut leen feneen fu ngeen dëkk. Man ko wax bu doole amul nag nga mën a dem dëkki feneen te yéem doon mën nañ ko sax, waaw ñu def ko, mais mënuñu ko. Ah da ngay dóor dàqi rek di defante noonu ba keroog Yàlla di la génne ci nattu yi.
Yàlla ba
Waaw, moom la ñu gis daal.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Léegi nag xam naa ni du ñàkk am nit ñu nga xamante ni Yàlla may na leen ñu xam ci dara, ndax ñoom façon nit bu ne gis nañ ko, dem nañ si ay nag ba tax ba loolu moo tax ñeneen ñoom daal amatuñu kenn koo xamante ni daal itam nag duñ ko xeeb, waaye daal na nekk rek nit koo xamante ni du leen nax. Xam nga nag ndeysaan sama cousin Ama Thiam classe am gi dañ fee bëri, ndax dañuy dégg rek ñëw naan ah man kat mën naa, fekk nag loolee daal finalement day dem rek ba nekk nag lu nga xamante ni daanaka ay nax lay mujj, ndax dañuy jox xaalis nga dem. Ama Thiam nag xam naa ni moom du dem, ndax xam naa ni moom la ma ko jàngal mokkagul mbokk yi. Waaye daal mbokk yi lu ci mënti am, ku ci mën dara mën nga jokkoo ak man directement ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Boo ñu woowee incha allah mbokk yi Dinañ la jox tegtalu ca kër googu ngeen jaamu ci Yàlla, ndax nag ñoom jamono bi wala saa nag réew mi am na ñoo xam te ni Yàlla dénk na leen wërsëg, bu dee am nañ kër bu ñu mën a itam nag def xaddiya jox ko jaamu Yàlla yi ñu dëkk ci, loolu du wàññi dara mbokk yi. Loolu nag dañ koy dagaanu ku ci Yàlla itam nag mën loo dara daal, mën leen may kër ne leen ko may, ndax ñoom sonn nañ trop. Benn meuble jamono bii mënuñu ko am, xale yi sax dem nañ ba ci ndës la ñuy fanaan. Am màgget bu am 80 at ak lu teg, moom itam seen wajur bu góor la, dem na ba yaram bi ndeysaan dafa lakk ba maar détaali. Kon nag lii daal damay itam nag tàllal loxo nguuru Sénégal sax, bu dee mën nañ leen dimbali ci kër, ñu dimbali leen ko mbokk yi, incha allah. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi, bari ñoo daal itam daal nuyu leen fu waay nekk ci biir réew mi rek ak ca bitim réew. Noonu nag la ñuy nuyoo Adja Sukay Diouf, yaayu émission bi, ziyaar ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën koo kàttanal, guddul fanam, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Alaaj Maodo Mbaye, ziyaar ko bu baax a baax, nuyu suñ sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja, moom itam nuyu ko bu baax a baax, nga xam ne nag itam bis bu nekk nii lay bàyyee xel émission bi, macha allah, ziyaar ko bu baax a baax. Suñu yaay Alaaj Cheikh Thiam moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax, macha allah, ak njabootam yëpp, macha allah. Oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Wass Al Amin, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal bi, macha allah, ziar ko bu wér. Ah, nuyu itam bu baax a baax sama jigéen bopp Jaata Clarisse ak sama jarbaat yi, nuyu naa leen bu baax a baax, macha allah. Xaaj Maodo An sama doom baay, nuyu leen ba bu baax a baax mbokk yi. Noonu nag itam nag la ñu nuyoo Alaaji Abdoulaye Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Abdou Khadir Cissé maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, macha allah. Abdou Khadir Touba, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Abdou Khafour Diouf, yow itam ziar naa la. Nuyu itam bu baax a baax Abdou Aziz Seck borom Nimzaat, maa ngi koy ziar, sama ambassadeur foofu ci Mauritanie. Abdoulaye Diop Italie, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi lay ziar. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam, ak itam Papa Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Adja Fari Ndiaye depuis Thiès maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam depuis Fatick maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Wuri Fofana moom nag ndeysaan moom mooy maamu émission bi, ziar ko bu baax a baax, macha allah, jox ko wàccuwaayam bu wér. Nuyu nag sama yaay Adja Maada Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di suñu yaay bopp moom itam nuyu ko bu baax ak njabootam ñoom Adama mu nekk Espagne ak ñëpp, macha allah. Nuyu tamit nag sama jigéen bopp nga xam ne nag moom ñëpp xam nañ sama jigéen la, di borom kër yaa Xadi Evans, di soxna Aïssatou Kane, di ko ndokkeel ci liggéey bu am solo bu mu def ci màggal bi, macha allah. Moom itam ñaan ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakou borom Côte d'Ivoire, maa ngi koy nuyu bu wér. Aliou Diallo moom itam borom Ndombo Sanjéeri, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Ali Thiam sama nijaay bopp, Amadou Kara Sow ziar naa la bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Ahmed Ba depuis Ngaparou maa ngi koy ziar. Amina Salma Dieng sama jigéen bopp moom itam. Soxna Ana Afia maa ngi lay ndokkeel ci màggal bi, maa ngi lay ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam di présidente des Jaamu Tukulëër de la diaspora et du Sénégal, nga xam ne nag moom titre boobu nag moom rek laa ko mën a fan, ndax xam naa ni moom daal xam naa ne daal moom rek moo mën a maanaam canaliser si séeréer, ndax séeréer moom xam naa ne ku leen canaliser wul moom tarkaal la, li Yàlla xam doy na. Ndax am na koo xam te ne ba tey ñibbiseegul, mu nga Tuubaa di xaar soosi rek. Nee naa ko foofu mu ne man daal fi am macaroni rek laa dal, waaye Yàlla baax na. Comme moom Adja Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, ak doomam soxna Rama maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha allah. Assane Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Milan, maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sama yaay boobu Adja Awa Hounasuru moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis maa ngi lay nuyu bu baax yow itam. Binte Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Baye Mass borom Ngaay Mexe moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Barñi, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Boubacar Diallo Thiaroy, Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Soxna Ndey Diallo sama jigéen bopp moom itam. Cheikh Amadou Tidiane Faye borom Kër Massar, Cheikh Omar Fall Mbour, Serif Selman Haydara moom itam depuis États-Unis Ohio maa ngi koy nuyu. Cheikh Talibou Yemaane maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Adja Kumba Diop borom Nord Foire, Talibou Sëñ Babacar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Kumba Kan maa ngi koy nuyu. Nuyu itam nag spécialement nag Alaaj Jaaw Barcelona itam nag di ko nuyu bu baax a baax, di ko am taxawaay moom itam, mu nuyul ñu nag waa Gambie yëpp, ndax taxawaayam itam nag gis nañ ko, macha allah, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Soxna Binta Dia, soxna Jéena bu Mbaalo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jibril Meng borom Daara Jolof maa ngi lay ziar. El Hadj Modou Soumaré sama papa bopp moom itam, ak itam jaamu Tukulóor maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fàttewu ma nag ndeysaan mbokk yi soxna Aram Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax, yaay Sëñ Babacar.
Ak Hadj Malick Dia nga xamante ni nag ndeysaan ñoom itam dañu bàyyi xel bis bu nekk, macha Allah. Elimane Sarr moom itam di sama goro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Alaaji Ibou Sow borom Espagne maa ngi koy ziar. Ibrahima Mbodj Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam di ko Yàlla baaxal ndeysaan. Maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi koy ziar. Idrissa Lo, Ismaïla borom Suède, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaël Tar Rosso Las borom Marseille maa ngi lay ziar bu baax a baax. Souleymane Camara sama fidèle internet maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Matar Sarr ak soxna Maguette maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Maymuna Jara yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Soxna Maam Jaara Bousso Canada moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Malick Sène maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mama Aïssa borom Pout maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mama Yacine Guèye Tëngéej maa ngi lay ziar yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Maam Jaara Ndiaye Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Diop nuyu itam bu baax a baax. Maam Jaara Njoon di sama jàmm moom itam maa ngi koy nuyu. Maam Mor Guèye maa ngi koy ziar. Oustaz Mangane sama xarit sama soppe imam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax madame Fall, soxna Marika depuis Vélingara maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ziguinchor maa ngi koy ziar bu baax a baax. Massar Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, di ko ndokkeel bu wér itam. Mbay Jaase ziar naa la bu wér. Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Mor Ngom Portugal di sama oustaz moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Mor Mbuub maa ngi koy ziar. Mori Diallo yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia borom Kidira di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal bi moom itam ak waa Touba yëpp, macha Allah. Ndey Badiane ziar naa la bu baax a baax. Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur itam nag depuis Mauritanie maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ndiaga Diop maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, di borom conteneur yi ca Thiès à Fass Bara Mundi nga xam ni nag moom itam daal mbokk yi moom Ndiaga Diop lépp li itam nag ay oto da ci yëngatu ci mbirum import ak export, bépp daal xeetu matériel buy jógee bitim réew bu ngeen ñëwee ci Ndiaga Diop incha allahu rabbi mbokk yi seen xol dina seen, ndax nag moom liggéey bi xam na ko, jub na ci, te nag loolu rek moo am solo mbokk yi jamono bi, macha Allah. Nu itam bu baax a baax Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy ziar bu baax a baax. Omar Sy Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu. Soxna Oumou Sy sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Sow Allemagne maa ngi lay ziar. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey maa ngi lay ziar. Pape Sène président itam des jaamu tukulóor moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Espagne di ko ndokkeel ci màggal bi. Sada Sarr maa ngi lay ziar. Salamata Baro depuis Xayra Laawa maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou Seck maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Badou Sylla Kaffrine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér. Souleymane Guissé, Thierno Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Saltige Mbay Joon maa ngi koy ziar. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Waaye mbokk yi tamit fàttewuñ bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci itam nag lii di commentaire yi. Adja Dior Fall Ndiaye boo depuis Louga moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, ci commentaire yi. Ak sama jigéen boobu nekkoon Waalo moom itam maa ngi koy nuyu. Xam naa nag vacances yi moo neex moo tax temps yi itam dégg ma ko fenn, macha Allah. Nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér. Yow itam Mbaye Ndiaye Lambaay yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam sama papa Kevin Massé maa ngi koy ziar. Burama Gassama yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Mbay Ndaw maa ngi lay ziar. Pape Diouf yow itam maa ngi lay ziar depuis Italie. Ngom Serigne yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maay sa buur nag bàyyil tooñ. Diallo Ismaïla maa ngi lay ziar. Diallo Ismaïla yooyu yëpp macha Allah xam nga rek du dara, appellation la rek ak itam xam nga rek waxin la daal, macha Allah. Ndax xam nga genre yooyu moom moo gën a siiw Sénégal, waaye incha Allah li nga wax xam nañ ko, macha Allah. Jërëjëf, macha Allah. Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Ardo yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amadou Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Neena Diallo, Awa Rasoul borom itam Anne Mariste maa ngi koy ziar bu itam bu wér. Aminata Dieng maa ngi lay ziar. Laxaat Diop nuyu itam bu baax a baax. Amadou Ñaa Thiam sama taalibe, ndax nag yéen ñi nga xamante ni daal yéen a ngi Pout xam leen ni que imam Amadou Ñaa Thiam maa ko fa teg, ndax moom sama cousin la, waaye nag man la yaakaar moom, man maa koy teg ci yoon, man la yaakaar ndeysaan. Waaye nag di imam bu baax ndeysaan, yor daara asxaabul kahfi foofu ca Pout. Kon daal mbokk yi, yéen ñi nekk ca Pout daal jàppale ni ko nag daara jooju di daara asxaabul kahfi Pout te imam Amadou Ñaa Thiam nekk ci.
Ay basang, ay téere, lu ci waay am daal yóbbu leen ko foofu nag, ngeen jàppale daara ji, ndax nag daara ju dara jàppale la, macha Allah. Umu Sow moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Dieye sama waa ji, maa ngi lay ziar, jërëjëf, ziar naa la bu baax a baax. Jaaretu daat moom itam depuis Waalo maa ngi koy ziar. Maguette Niang moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione moom itam di Ndione Kaana, maa ngi koy nuyu bu wér. Pape Cissé, Pape sama waa ji, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah ana waaw, ana Fallou moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, ak Burama Gassama. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour ak seen revue de presse. En tout cas daal mbokk yi, kontaan nañ loolu. Cas social Chimère Ndiaye tëj nañ ko, jeex na bis ni ki tey, macha Allah. Mbokk yi, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen. Liñ ci doon sàkku am nañ ko, mbokk yi. Waaye nag bile yoon nag, képp ko am fait divers booy jàllale fait divers nag laa wax, mën ngeen ko jàllale ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Mbokk yi, mention spéciale à suñu directeur Omar Seyla bi nga xam ne itam daal mbokk yi, liggéey bi moom desu ci ginnaaw, ndax nag xelam mu ngi ciy dem, xalaatam mu ngi ciy dem, poosam itam mu ngi ciy dem, macha Allah. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla fay, mbokk yi, di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax nag, ngeen ñaanal ñu Yàlla gën ñoo yokk wér, mbokk yi. Nuyu nag bu baax a baax soxna Aji Ñaa borom Kër Massar, nga xam ne nag mbokk yi nag moom xam naa ni xeer yi may sànni moom faa mu wut sécurité, ndax moom daf may tooñ. Moom daal day xëy bu revue de presse jeexee woo ma, yàq ma lu ko neex, waaw, wax ma nag lu ko neex, sànni ma ay bal, li xale yi di wax naan ay bal. Waaye nag ndeysaan di ko baax, ndeysaan di ko baax. Su ma leen waxoon kan mooy Aji Ñaa, ñëpp dañ boole jàpp ko, ndax rek tellement que maanaam effort yi muy fournir uniquement pour déglu mbokk yi. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, yàlla na ko Yàlla may wér ci barki ajuma ji. Mbokk yi, ndokkeel na ñëpp. Ah, ñu waaj nag gàmmu, mbokk yi, comme ni ñu ko defee woon nag ci màggal bi. Incha Allah bu gàmmu ñëwee nag, bis bu nekk rek ñuy waxtaanee yonent bi yenn ci ay jikkoom, macha Allah, ak itam nag yonent yi fi jaar yëpp, macha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaante, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah.